Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, soppe yi, yéen ñi baaxoo di ñu topp ci suñu yaakaar ak suñu ay émission suñu yaakaar. Donc seen mbokk Malick Diop mu ñëwaat niñ ko baaxoo di def, di indi ak yéen ay waxtaan niki ay taalibe Insa. Donc dafay am solo xew-xewu jamono ñu di ko waxtaanee, dafay am solo itamit ñuy waxtaanee li nga xamante ni moom mooy njàngaleb yonent Yàlla Insa. Waaye tey dañuy ñëw ci benn waxtaan, ci benn concept bu xaw a gën a bu bees, su ma ko mënee waxee noonu, di waxtaanee xew-xew, di waxtaanee li nga xamante ne moom mooy taalibe bi. Taalibe, su ma waxee taalibe, taalibe Insa yi laay wax. Devoir, maanaam warugaru taalibe bi ci jamono ji, ci société bi, ci dundin wi. Kon loolu la ñu bëgg waxtaanee. Mais tey lu spécial la parce que dama am gan bu nga xamante ni sama mbokk la, mbokk taalibe bu am Pastef, bu takku itamit ci borom bi. Kon ñu gëm ni ci biir waxtaan wi mën nañu indi ay leeral yu bëre, jukkee ko ci kàddu Yàlla, ci bible bi. Bu ko defee ñu mën a gàggantiku, ñu mën a wax dëgg-dëgg li nga xam ne moom la Yàlla di xaar ci ñun, li nga xam ne moom la Insa di xaar ci ñun. Kon dinaa bàyyi suñu mbokk Julien Faye, mbokk taalibe Insa. Kontaan nañu lool ci dalal la tey ci suñu plateau bi ngir ñu mën a waxtaanee maanaam warugar, wareef, taxawaayu taalibe Yeesu bi ci jamono ji.
Waaw sëñ Malick, maa ngi lay gërëm di la sant vraiment ci invitation bi. Comme ni nga ko waxee rek, maa ngi tudd Julien Faye, bàyyeekoo fii Sénégal, ci Ndar surtout. Donc di kontaan lool ci invitation bi. Waaw, di nuyu ñëpp ñu lay suivre tamit ci réseau yi.
Jërëjëf. Kon mbokk mi Julien, niñ ko waxee, ni ma ko bëggee ñu waxtaanee ko, niñ ko war a waxtaanee, duñ ko tënk rek si suñu xalaatu bopp, si suñu bëgg-bëgg, si suñu nafsu, si li ñu neex. Waaye ni ko ay taalibe am nañu source, maanaam am nañu fu ñu sukkandiku, fu ñuy sukkandiku mooy si kàddu Yàlla, si bible bi. Te li nga xam ne dañ koy waxtaanee dafa nekk lu am solo, ndaxte dañu nekk si jamono joo xam ne dafa yàqu, jamono ji dafa tas, ni ñu koy faral di waxee. Kon li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee mooy nekkin, taxawaay wala warugaru taalibe bi si jamono ji. Donc li ma ci mën a wax rek tuuti balaa ma lay jox kàddu gi mooy taalibe bi, disciple bi, maanaam du nit koo xamante ni dañ koy ràññee ak yeneen nit ñi si dundin. Dafa wuute suñu dundin ni ki ay taalibe Insa wuutewul ak dundinu nit ñi. Maanaam si réew la ñuy dund, bokk si ay famille, bokk si ay xeet, ki nekk wolof, ki nekk séeréer, ki nekk joola ak yeneen ak yeneen. Waaye si biir loolu ñuy wax ku nekk itamit sa làkk bu wuute, mais si biir loolu am na li nga xam ne moom la ñu bokk. Li ñu bokk mooy suñu réew, li ñu bokk moom mooy suñu aada ak suñu cosaan, li ñu bokk mooy bëgg suñu réew. Kon dafay am solo ni ki ay taalibe ñu mën a wane, fësal loolu. Loolu rek moom mooy li nga xam ne dafay wutee, indi wuute wuute, xëy na su ma ko mënee waxee tuddee wuute wuute si suñu biir, mooy li nga xamante ni fi ñuy jukkee ñun ci bible bi la, si ay njàngale bi yonent Yàlla Insa. Te am na lu bëre loo xam ne sama mbokk Julien, xam naa ne mën nga ñu ko wax si lu jëm si taxawaayu taalibe bi, wareefam, warugaram si jamono ji. Su fekkente ni am nga li nga xamante ni dëgg-dëgg mën nga ñu ko ci wax ngir ñu mën a gindeeku ñun ni ki ay taalibe, ñi ñuy topp ni ki ay xarit, ay soppe ak ay am di jàmm. Waaye itamit ñi nga xamante ni duñu ay taalibe Insa, waaye doon na leen neex, dina am solo itamit ñu xam nan wala ci lan la taalibe Insa yi tënk. Kon mbokk mi Julien, lan nga ñu mën a wax dëgg-dëgg ci loolu?
Waaw, li ma la mën a wax ci mbirum taalibe Insa, surtout ci par rapport ci société bi, en fait du walliw, du ni nga koy waxati ange, malaayka. Faut que déjà loolu ñu comprendre ko. Si suuf lay dund, dafa dëkk ak ay nit, di dund ak ay nit. Donc d'abord nit la bu am ay yëg-yëg, bu am xalaat, bu am ay bëgg-bëgg, bu am tamit nafsu boo xamante ne da ko bëgg def wala mu bañ ko def ci société bi. Donc loolu il faut que déjà ñu comprendre ko. Du koo xamante ne dafa extraordinaire, dafa génn ci xeet. Dañu bokk ci benn xeet, dañu bokk ci benn état, bokk ci benn dëkk. Ñuy ay sénégalais, ñenn ñu leen wooyee leneen ak leneen, mais ñun ay sénégalais par exemple. Donc ci loolu il faut que d'abord ñu comprendre loolu. Ñu taalibe la nit la bu am ay bëgg-bëgg, xam li mu bëgg, bëgg indi apporter dara ci société bi mu dëkk, parce que dafa am ñu ko wër, am na nu mu war a doxalee. Te kooku boo xoolee baax ci Bible bi, Jérémie wax na ko, Di ko fàttaliku ñi nga xamante ni jëloon nañ leen, jëlee leen, ni ñu koy waxati, déporté leen, yóbbu leen Babylone. Yaa ngi ci te kooku ñu ngi koy liire ci Jérémie chapitre 29 verset 4 ba 7. Mu ngi fàttaliku foofu ne bu ma ko mënee liir, boo ma ko mayee ma liir ko.
Waaw.
Aji sax ji yàllay Israël borom gàngoori xare yi dafa wax mbooloom ngaloo ga mu jëlee Yerusalem yóbbu Babylone ne leen: tabax leen ay kër dëkk, jëmbat seeni tokkër, lekk ca meññeef ma, takk leeni jabar, takkal leeni jabar, am ci doom yu góor ak yu jigéen, takkal leen seen doom ay jabar, may seen doom yu jigéen ñu am ay ñoom, ñu am ñoom it doom yu góor ak yu jigéen, yokku leen fa, bu leen fa néew. Mu teg ci: sàkku leen jaamu dëkk bi, dëkk bi ma leen toxal, te ñaanal ko ci aji sax ji, ndax jaamu dëkk bi mooy seen jàmm. Jàmmu dëkk bi mooy seen jàmm. Donc ñun ñuy taalibe Yeesu Christ, borom bi ci boppam moo ñu wax ñuy mën a dund ni ay nit.
Am na solo.
Mooy ñu am ay doom, takk ay jabar, am ay doom, suñuy doom ñu may leen ci jabar.
Am na solo.
Bu fekkee ni suñuy doom yi jigéen la, ñu may leen jëkkër. Ñoom itam ñu am ay doom, ngir ñu bañ a néew fa ñu dëkk. Ngir lan itam ñu mën a ñaanal waa dëkk boobu, ñaanal dëkk ba ngir dëkk ba am jàmm, ngir ñun itam ñu mën a am jàmm ca dëkk ba.
Dëkk ba. Dëgg.
Donc déjà foofu rek laay bëgg a dugg rek pour wax ni duñu ay malaayka, ay nit lañu.
Dëgg la, jërëjëf mbokk mi Julien. Donc si sa biir wax dafa am solo, dafa tënk si aaya yi nga jàng si Bible bi, dafa tënk dëgg-dëgg li nga xam ne moom laa waxoon si introduction bi, waaye dafay firndeel itamit ni kante ni dañoo bokk ci réew mi, te ndegam dañoo bokk ci réew mi dañ see am wàll, ndegam dañ see am wàll dañoo war a doxal itamit suñu wàll, dañoo war a dox niki ay Sénégalais, maanaam yëngu si lépp luy jëmale réew mi kanam, lépp loo xam ne dafay tax nit ñi mën a dund si jàmm, dund si mbëggeel, waaye dund itamit ni ki ay doomi réew mi. Mu nekk lu am solo, te li ci ëpp solo tamit mooy nga jukkee ko ci Bible bi, ñu gis kenente ni am na lu bëri loo xamante ni mën nañ ko ci wax, mu jukkee ko, mu jógee ci Bible bi. Ba tey rek mën naa ci wax li nga xamante ni waxtaan wi amoon diggante Insa ak benn waxambaane, mu nekk lu am solo loo xam ne nit ku nekk, waxuma sax taalibe Insa bi, waaye ku nekk war na ci mën a posé wu question. Dafa ni woon Insa, moom waxambaane boobu, lan laa war a def lu baax ngir dugg ci nguuru Yàlla? Mu nekk lu am solo. Kon ñu mën a gis li nga xamante ne moom la ko Insa tontu woon ci Linjilu Macë. Kon mu nekk lu am solo, lu am solo lu nit ñëpp war a laaj: lan laa war a def man lu baax? Mu nekk lu am solo. Te suñu xoolee ci Bible bi, mën naa ci indi rek tuuti jukki ci li nga xamante ni moom la ñu muy wax ci naka la ñu war a def, lan la ñu war a def ñun ñi ki ay taalibe, rawat na ñun. Si jàngu si Bible bi dañuy gis ni mu ni si téereb Rome saar 12 tàmbali si ay 9, mu ni na seen cofeel di lu dëggu te bañ a nekk ngistal, araamal leen lu bon te sax si lu baax. Kon mu nekk loo xamante ne dafay am solo ñun ni ki ay taalibe déjà ñu mën a xam loolu, waaye itamit du yam rek, yaakaar naa suñu xam ko dafay baax itamit si ñu jëfee ko. Kon mu nekk lu am solo lu ma bëggoon a yokk si loolu, bàyyiwaat suñu mbokk Julien mu indilaatal ñu tuuti si.
Xam nga waa Rome, am nga li nga wax ci waa Rome, te ndaw si waxaat ko tamit si Paul ci Rome 13, maa ngi koy liir tamit.
Waaw.
Rome 13 aaya 7 ba 10, ma liir ko. Mu ne: jox leen ku nekk cëram, ku ngeen war a fay galak, fay leen ko ko, ku ngeen war a fay juuti, fay leen ko ko, ku ngeen war a wég, wég leen ko, ku ngeen war a teral, teral leen ko. Bu leen amal kenn dara lu dul mbëggeel, ndax ku bëgg sa moroom wàccoo nga ak yoonu Muusa. Ndaxte ndigali Yàlla yépp yi deme nii: bul njaaloo, bul bon, bul sàcc, bul bëgge, wala leneen ndigal lu mu mën a doon, Waa ji moo leen ëmb. Na nga bëgg sa morom ni nga bëgg sa bopp. Gis nga, na nga bëgg sa morom ni nga bëgg sa bopp boobu. Xam nga nit du bon boppam.
Waaw.
Nit lépp lu muy yéene boppam lu baax rek lay doon. Doo gis benn nit bu yeewu suba di ñaan Yàlla ne Yàlla teg ma nattu, Yàlla defal ma lu bon, Yàlla defal ma ni, déedéet. Borom mi ne la na nga bëgg sa morom ni nga bëgg sa bopp. Donc lépp loo war a yéene sa morom lu baax rek la war a mën a doon. Te xam nga loolu day indi rek ni taalibe Insa dafa am nu mu war a taxawee. Mooy lépp lu mu war a jóg di def, daf ci war a sàmmoog ak kilifa yi d'abord. Boo xoolee baax loolu la wax ci kanam. Da nga war a sàmmoog ak kilifa yi. Mooy yoon bi lu mu la teg mu loo xamante ni lu jaadu la te Yàlla ànd ci, da nga ci war a tegu ba mu mat. Nga sàmmoog tamit sa moroom jàmm, yéene lépp sa moroom jàmm, am diggante ak moom bu baax. Sénégal moo doon lu neex quoi, loo xamante ni demalante boobu moom lañ fi xam ñun. Te loolu ñun taalibe Insa dañ ko war a gën a mën a fësal, parce que suñu borom daf ñu sàmm ci loolu, daf ñu teg ci yoon boobu. Ndigal la buñ ñu jox.
Dagguma la Julien, dagguma la Julien, mais li nga wax dafa am solo, daf may tax ma wéyal jàng ay saar ci Romain. Mu ni bu leen fayantoo lu bon, waaye sàkku leen seede su rafet ci kanamu nit ñëpp. Loolu la ñu xam Sénégal. Mu ni wut leen a juboo ak ñëpp ba fa seen kem kàttan yam. Samay soppe, bu leen di fayontoo, waaye bàyyi leen lépp ci loxoy Yàlla, n'est-ce pas, mi yeeyoo àtte, ndax Yàlla nee na ci mbind mi, man maay àtte, maay fay jëf. Mu teg si ne lu am solo, waaye def leen lii. Lii la ñu Yàlla sant ni ko ay taalibe. Waaye gis nañ ni tamit li ñu bëgg sax mu gën a génn mooy lien bi nga xam ne dafa am solo, mooy lëkkaloo bi am ci diggante taalibe bi ñu doon ak nit ñuy dëkk dund ci benn réew, bokk réew. Ni ñu koy faral di waxee, loo xamante ni dañ ko bokk te mënuñu ko séddoo. Saa waay ku nekk da ciy bay waaram, ku nekk da ciy dem ak mbëggeel, dem ci ak xel. Mu ni su sa noon xiifee may ko mu lekk, su maree may ko mu naan, ndaxte boo ko defee di nga ko rusloo. Yamul foofu, mu ni bu leen lu bon ëpp doole, waaye noot leen ko ci def lu baax. Kon fii dañuy gis ni taalibe Insa yi dañ leen woo, Insa daf leen jàngal, woo leen, sas leen te jox leen ab waar, te waar woowu mooy ci def lu baax, sax ci def lu baax, ndaxte wax na ni ñaanal leen seeni bañaale, bu leen móolu, ku la móolu bu ko móolu, waaye ñaanal ko Yàlla. Mu nekk lu am vraiment solo. Mbokk mi Julien, ma bàyyi la.
Xam nga yaa ngi wax benn mbir, mais Yaxya ba muy sóob nit ñi ca ndox ma, dafa am ay nit ñi taxawoon ci kanamam di ko laaj. Te man laaj boobu sax laay laaj tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, boo xam ne wax laaj yu am solo la. Te kooku ñu ngi koy Luc, ñu ngi koy laaj, ñu ngi koy jàng tamit ci Luc, ci Injil Luc, saar 3 aaya 10. Biñ koy laaj ñu ne ko, mbooloo ma laaj ko ne, kooku Yaxya la ñuy wax, ñoo doon laaj Yaxya lan la ñu war a def nag. Mu ne leen ku am ñaari mbubb, mooy li nga wax léegi, nga jox menn mi ki amul. Ku am ñam itam nga bokk ko ak ki amul. Ay juutikat itam ñëw ca Yaxya ngir mu sóob leen ci ndox. Ñu ne ko, kilifa gi, lu nu war a def? Mu ne leen, laaj leen rekk lu jaadu. Ay xarekat laaj ko ñañu ko ne, di jëm ci ñun nag, xarekat yi ñooy wax loolu, di ko ko laaj. Mu ne leen, bu leen néewal doole kenn, jël xaalisam ci kaw ay tëkku mbaa ci seede lu dul dëgg, waaye doole leen li ñu leen di fay. Kooku dañ koy dund fii ci Sénégal. Da ngay gis ku la ëpp doole, ku la ëpp doole won la ko. Nit ñëw na am liggéey bu mu war a def ci administration bi, yow nga war a ñëw jox ko ay papier rek, mu war la ko signer, mu laaj la dara, te du yoon. Liggéey moom li tax ñu fay ko moom mooy mu ñëw yow signer la ses papiers, defal la cachet, jox la nga dem. Nit ëpp na la doole ñëw teg la ci yoon bi, yow nga nekk di dawal ci kaw tali bi, policier bi arrêté la. Fii Yaxya ne ko Bul won sa doole nit ki. Tegul ci yoon bi. Yow mii jëmbal yoon, na nga tegu ci yoon bu pare, Doogay teg nit ki ci yoon.
Si yoon ba noppi. Dëgg bu wér
Te ñun ñi nga xamante ñooy taalibe Yeesu Christ, di taalibe Insa, loolu dañ ci war a bàyyi xel. Bu fekkee ne dafa nekk ci ay liggéeyukaay yu ñu war a nekk tamit, am yenn daraja yu ñu am, am yenn position yu ñu am, dañ ci war a bàyyi xel.
Bu baax.
Mooy bu ñuy liggéey, nañu xool ci Yàlla bu pare. Bu ñuy def dara, nañu xool ci Yàlla, bañ a xool alal gi nga xamante ni moom la ñuy jot. Mooy li ñuy wax buxum googu ñuy jot bëri na, waaye suba li ñu nar a gàllankoor wala mu sànk ñu moo ëpp. Donc loolu laa xamante ne nii mun naa ko wax tamit ci li nga xamante ni devoir bi nga xamante ni nii taalibe Insa war na ko am ci kanam si société bi.
Dëgg la.
Mooy na nga sàmmoog li Yàlla wax, mooy nga tegu ci yoon. Lépp lu la yoon may nga tegu ci, lépp lu la yoon may nga bàyyi ko.
Nga bàyyi ko. Dëgg la. Jërëjëf mbokk mi Julien, samay mbokk soppe xarit, yéen ñi baaxoo di ñu topp si suñu ay émission Sunu Yaakaar. Kon gis ngeen ni ko suñu mbokk Julien waxee, niñ ko jukkee itamit si kàddu Yàlla si bible bi, mu nekk lu am solo. Taxawaay boobu yaakaar naa ni, foog naa ni du taxawaayu rek taalibe Insa, waaye taxawaayu citoyen la, képp kuy citoyen. Te du ñu jeexal suñu waxtaan te waxuma ci pàcc bi, ndaxte dafa am solo, muy li nga xamante ni tamit ba tey jukki laa koy jëlee ci téere bi sell bi, mu ni na seen nangu borom bi tax ngeen déggal képp kuy kilifa, muy buur ba gën a kawe, mbaa jëwriñ yu mu yebal ngir ñu aar ñiy def lu bon te teral ñiy def lu baax. Ndaxte noonu la coobarey Yàlla tëddee, maanaam ngeen sax ci def lu baax ba waaw, ngeen sax ci def lu baax. Donc mu nekk lu am solo. Li ci am solo mooy jamono ji tey, Julien, nekk nañ ci jamono joo xamante ni gis nañu ne fippu dafa bëre. Fippu dafa bëre, daanaka ñëpp dañuy fippu. Ñu ngi fippu ci biir kër yi, ñu ngi fippu ci biir école yi, ñu ngi fippu ci biir bërëbu liggéeyukaay yi, ñu ngi fippu ci télé bi, fépp ñu ngi fippu. Mu nekk lu am solo, ah, ñu mën ci waxtaane, ñu mën ci itamit bàyyi xel bu baax si lépp lu ñuy def. Dañ si war a jiital Yàlla, ñun ni ki ay taalibe, jiital ci kàddu Yàlla. Te yaakaar naa ne képp koo xam ne am nga ngëm-ngëm, am nga foo wékk sa ngëm-ngëm itamit, am nga diine, su ma ko mënee waxee noonu, am na loo xamante ni dëgg-dëgg sa diine sant na la ko nga taxawee ko jëmale ci kilifa yi. Képp kuy kilifa nag, may fàttali ni dafa am ñetti xeetu kilifteef. Yàlla mooy kilifa gu mag gi, beneen kilifa amul ku dul Yàlla. Waaye Yàlla moom ci boppam, kilifteefam daf ko jël mu dénkaane ko. Yàlla dafa dénkaane kilifaam, kilifteefam, jox ko ci biir kër yi, mu jox ko waajur yi, ñu nekk kilifa yi. Ci biir mbooloom jàngu yi, maanaam ci mbooloom taalibi Insa yi, mu jox ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite jàngu yooyu, su ma ko mënee wax ci pasteurs yi, ñu nekk kilifa yi. Kon ñoom ñooy dogal, xëy na du ñu dogal comme ni ko seen nëfsu, waaye tënku ci kàddu borom bi, ndaxte loolu mooy caractériser, loolu mooy jëmmal taalibi Insa yi, rawat na ñi nga xam ne ñoo la ñuy woowee les évangéliques. Waaye beneen kilifteef bi, Yàlla jël ko jox ko ki nga xam ne moom mooy jiite réew. Kii jiite réew, muy buur wala muy président, Yàlla ci boppam moom moo koy tànn. Ñu fàttali ni ñun li ñu gëm mooy kenn du falu te Yàlla falu la. Te ki Yàlla fal, boo ko déggalee, ki ko fal nga déggal, boo ko wegee, boo ko respecté, boo ko fonkee. Te li ma ci mën a wax rek balaa may jox suñu mbokk Julien mooy que ni su la neexul, su fekkee na muy doxalee neexul la itamit, Yàlla defal nañu xéewal ba may nañu possibilité ñu kenn ku nekk si ñun mu wane ni d'accord ma si yow. Waaye wane boobu du si xëy na ni ñu koy faral di defee. Est-ce que ndax dañ ko war a yemale rek si bu ñu élection jotee, ku nekk nag foofu nga amee kàddu fësal li nga bëgg, d'accord naa ci li nga doon def, ma voteel la, d'accord ma bàyyi ko. Misaal la si ki nga xam ne moom moo yore réew mi, demeewul noonu xëy na si ki yore jàngu bi wala ki yore jiite kër yi. Waaye li ma bëgg wax rek mooy Yàlla mooy benn kilifa gi, moom moo jiite lépp, moom moom lépp. Waaye li mu moom, Yàlla daf koy jël dénkaane ko, muy si ñun, si suñu wàll ni ko ay taalibe Insa, waaye si yeneen wàll yi sax, yeneen diine yi, ku si nekk am nga kilifa, te kilifa du tuuti. Mbokk mi Julien, lan nga mën a tënk si lu jëm si wàllu déggal ñi jiite balaa ñuy tëj suñu waxtaan?
Xam nga, dafa am sama benn mag Vraiment di kontaan loolu li Yàlla def ba ma xam ko. Yow xam naa xam nga ko sax, Germain Kabou, qui était un philosophe.
Bu baax.
Waaw, mënoon lu muy def, xamoon lu muy jàngale. Mu yàgg ma wax, léegi sax mu ngi ci wetu borom bi, ndaxte nekkatul ci àdduna. Waaye damay fàttaliku toujours lu muy wax ci engagement politique chrétien bi, taalibe Insa bi. Kooku dafa am solo ndaxte dafa may wax loo xamante ni dafa ma fàttaliku li nga xamante ni moom mooy ñun suñu taxawaay bi ñu war a am ci société bi. Bu ñu nangoo ni Yàlla mooy teg kilifa, mooy fal.
Mooy fal.
Bu ñu nangoo loolu, war na nangu ni bés dina jot Yàlla ci boppam ki mu tegoon dina ko dindi tegaat keneen. Xam nga, il faut que ñun ñu mën a jàng ci loolu. Waxuma sax taalibe Insa bi rek, mais ñun sénégalais dañu war a jàng ci loolu. Mooy lan? Mooy nangu ni Yàlla mii fale, bu falee nit, nangul ni moo ko fal ak jumte gu mu munti indi suba ci doxalinam. Dañu war a nangu bàyyi ba bés jot, parce que bés dina jot. Nin ko fale woon ñun ñu indi suñuy carte joxe ko, noonu la war a taxawaat xaar indi suñuy carte dugalaat ko ngir soit ñu folli ko wala ñu tegaat ko fi. Xëy na ñun am na ñu ànd ak moom, am na ñu àndul ak moom, mais nanu nangu lenn te mu doon lu wóor: Yàlla mooy fale te Yàlla mooy teg nit mu nekk kilifa ci kër ak ci àdduna. Même ci biir kër di nga gis ni ay mag ak rak, ki ci gën a nekk ndaw nekk kilifa kër gi, ndax Yàlla moo ko jëmmal loolu, moo sol loolu ci moom.
Dëgg la.
Donc loolu il faut que ñun Sénégalais ñu mën a nangu loolu, taalibe Yeesu tamit nangu loolu di ko doxe. Benn ñaar, beneen mbir moom mooy ñun ñi nga xamante ni ay taalibe Yeesu loolu, ñu mën a dugal suñu loxo ci société bi tamit, parce que suñu devoir du rek toog seetaan, ndax suba lépp lu ñu dal, lépp lu mën a tegu suñu kaw, nanu nangu ñun ñoo seetaanoon.
Dëgg la, dëgg bu wér peng.
Ñun ñoo seetaanoon. Donc ñun am nanu cër ci société bi, ay sénégalais lañu. Xam nga, avant tout il moom moo tax ma déparé woon ci ca Jérémie. Ay nit lañu, ay sénégalais lañu, bokk ci dëkk, am nationalité dëkk boobu, ne ah man de fii laa soqe ko, fii laa bawoo, fii laa bokk. Donc fi nga bokk da ngay wane ne fa nga bokk ci sa li ngay dugale sa loxo ci fi nga bokk. Waaye bokk naa ci, sama yoon nekku ci.
Sama yoon nekku ci.
Loolu foog ñu xoolaat loolu. Donc ñun am nañu cër boo xamante ni moom mooy lan? Moom mooy ñu mën a dugal suñu loxo ci lépp li nga xamante ni dina indi solution ci société bi. Te Matthieu da ko wax ci injilu Matthieu, dañ koy liir ne ñun ñooy leeru àdduna si, di xoromu àdduna si. Ok, leer mooy lan? Leer moom mooy leeral ñi nga xamante ni nekkuñu ci leer.
Dëgg la bu wér.
Donc ñun ñoo war a taxaw indi loo xamante ni xëy na démb nit ñi xamuñu ko woon, mooy dëgg. Sàmmonteeg moom mooy respecter autorité, parce que Yàlla moo ko fi teg, ñu sàmmonteeg moom ci loolu. Et leer googu, yow boo mënul nekk ci engagement politique boobu, wala nga nekk engagement ci société bi ak ni ngay doxalee ak ni ngay dundee, mais mënuloo indi loolu. Nit ñi bu leer buñ ko gisulee amul njëriñ.
Amul njëriñ, dëgg la.
Leer buñ ko gisulee amul njëriñ. Xorom safal moo tax ñu koy dugal ci cin.
Dëgg bu wér peng. Mbokk mi Julien, suñu góor gu baax googu doon wax naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi ak gën, kooku mooy Golbert. Kon mu nekkoon lu am solo, waaye lii gàddaaw loolu na nit ku nekk déggal ñu yore baat ci kanamam, ndaxte amul njiit lu fi Yàlla sampul, njiit yépp nag Yàlla moo leen fi teg. Kon loolu lañu gis ci Linjil, te niki ay taalibe ñu war ci tënku. Kon bu ñu waxee taxawaayu taalibe bi ci jamono ji, dafay am solo taalibe bi mën a xam loolu, waaye du weesu rek xam, ndaxte xam ak jëfee ñoom ñooy ànd. Kon mu nekk lu am solo di sas di waar wu ñu borom bi sant ngir ñu dund ko, mu fees ci suñuy dund te mën a gindi itamit ñenn ñi ñu mën a xam dëgg-dëgg ñan ñooy taalibe Insa yi. Kon mbokk mi Julien, lenn laa lay laaj wala laa lay wax, ñi nga xamante ne ñoo ñuy faral di topp, di ñu xool, di suñu ay mbokk, suñu ay mag, rakk, xarit, am di jàmm, ñoo xam ne ñoo bokk dëkk réew mi, ñenn ñi ñoo bokk gëm-gëm ni ki ay taalibe Insa, ñenn ñi di suñu ay mbokk, di suñu ay doom baay, Maanaam ku si nekk si ñun sa njaboot am na ñoo xam ne bokku leen diine, si sa famille am na ñoo xam ne bokku leen diine, ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi di xëyandoo, di tase si taxi yi wala tase si tëli bi ak yi ni mel. Julien, boo bëggoon lancer benn message sa mbokk sénégalais yi, rawatina sa mbokk ñi nga xamante ni yéen a bokk dëkkandoo Ndar, Bujuk, nga raw Ngalel, lan nga leen di jox comme message yu tàggatoo sës, lan nga leen di sëf wala lan nga leen di sas ngir ñu dundee ko nekk ay citoyen yu amal njëriñ société bi?
Li ma leen di wax mooy lenn rek, te dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ku ci nekk ca fa nga nekk, na nga doxal yoon, tënku ci yoon, sàmmook li Yàlla wax, tëral ko ci kàddoom, mooy nga respecter autorité. Benn, yow sa bopp nga mën a def li nga xamante ni moom la yoonu dëkk bi tëral, nga sàmmook moom. Beneen mbir mi moom mooy ñi may ñaax ñuy suñuy rakk, di suñuy mbokk, képp muy kiy jàng école, ki nekk ca université ba. Léegi université bi xoolal, kenn xamatul lu muy nuru. Jàng moo la fa yóbbu, xeex yóbbu la fa, na nga jàng. Ka nekk ca entreprise ba di liggéey sa société ba, sa kilifa na nga ko wekk, sàmmook li nga waxanteeg ak moom. Yàlla wax na ko, bul xaar ba sa kilifa nekk sa wet nga liggéey, bu demee nga nekk ci leneen. Déedéet, mu nekk fa mu bañ fa nekk, li mu la sas ci liggéey na nga ko def. Parce que ki ngay liggéeyal boo xoolee bu baax du sa kilifa, ki la fa teg boo xoolee bu baax du kilifa googu, waaye Yàlla moo la fa teg ngir nga mën a apporter loo xamante ni day jëmale kanam société bi. Donc yow boo gëmee loolu, que sa kilifa nekk sa wet di la xool di la gis wala nekku fa, na nga sàmmonteeg sa liggéey bi nga war a def. Donc loolu ñun jikko googu lañ war a am muy sénégalais, rawatina nag taalibe Insa. Mooy warloo xaar nit ki nekk sa wet di xool di la surveiller, déedéet, mu nekk fa mu bañ fa nekk, da nga war a def sa cër, def sa liggéey ni mu waree. Donc man loolu laay ñaax jeunesse bi, di ko ñaax suñuy mbokk, suñuy rak ak suñuy mag sax, parce que am na ñoo xamante ne nekk nañ mag waaye xamuñu naka lañ war a doxalee ci société bi. Suñuy mbokk ñi nga xamante ni ay dëkkandoo, Injil wax na ko, boo amee ñaar, nit ki ñëw na la laaj la, ñaan na la, boo ko mënee jox benn, jox ko benn. Képp ko mun na jàppale ci sa li nga yor, li la Yàlla dénk, parce que Yàlla dafa dénkaane rek, Yàlla dafa dénkaane de, kenn moomul. Tey dalay jox, suba mu jël ko jox keneen. Loolu lañu gëm. Donc Yàlla bu la dénkee, daf la ko dénk pour ñi nga xamante ni ñoo la jege, ñoo la wër, ñoo nekk ak yow. Mooy sa société, mooy sa dëkkuwaay, mooy sa famille, mooy sa état, moom mooy fi nga bokk. Donc loolu nanu gëm ni dañu am loxo bu ñu war a dugal ci société bi ngir société bi jëm ca kanam, jàpp mu tàmbalee nag ca famille bi, ci njaboot gi, xale yi ñu yar leen ci loolu. Parce que xale boo ko yarul munul xam lan lay defanteeg ak kilifa yi àdduna, kilifa yi dëkk gi, munul nekk. Xale bu xàmmeewu kuy baayam kuy ndeyam munul def lu dul leneen la nga xamante ne ni kenn du ko naw. Donc ci njaboot gi lay commencé, ñu taataan jàngal xale yi naka lañu war a amee taxawaay goo xamante ne ni moom la Yàlla namm ci ñoom. Bu ñu màggee, li ñu jàng rek la ñuy tari, loo jàng mënuloo ko tari. Donc loolu daal laa amoon daal lu ma sànni rek.
Ma teg si ab saar, ab aaya si biibal bi, ni ki ay taalibe ni ma ko waxee, dañu bëgg lépp lu ñuy wax mooy yoon si biibal bi, si kàddu gi, si jàngaleb Insa lañ koy sukkandi. Dafa waxoon ni lu ngeen mën a def na si seen xol tàlli, ngeen def ko ngir borom bi te du ngir ay nit. Kon li nga wax mooy lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def waruñu si xool nit, ndaxte kuy xaar si nit fayeru nit ngay am, waaye lépp lu ñuy def nañ ci xool borom bi. Yar xale yi, yar leen ci diine, yar leen suñu jox cër wekk te fonk kilifa yi. Mu nekk lu am solo. Kon mbokk yi, yéen ñi baaxoo di ñu topp, Ni ma koy faral di waxee, ku si nekk si yéen si waxtaan wi ak la la gën a laal, kon ku si nekk si yéen ak li nga xamante ni moom nga gën a bëgg leerlu. Kon seeni laaj, seeni question, mën ngeen wéy di ñu ko bind si commentaire yi wala ngeen yónnee ñu ko si WhatsApp, te dinañu bég lool indi leen si ay leeral. Kon li nga xamante ni moom la ñu indi ni concept bu bees mooy waxtaanee xew-xewu jamono, benn xew-xewu jamono, xool lan la ci Insa jàngale, lan la ci mbind bi, téere bu sell bi jàngale. Kon ñu kontaanoon bég trop sax tàmbali ko ak suñu mbokk Julien, di taalibe bu nga xamante ni kenn dootu ko naatable, ndaxte kat taalibe du rek ci wax, du topp dëgg-dëgg, moom ab taalibe la. Li la nga xamante ni moom la Insa jàngale mu ngi koy dund, ba ñu gis ni kon dina nekk ku ñu mën a apporter, indil lu am solo si li nga xam ne moom la ñuy fas yéene def. Kon mbokk mi Julien, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité, ci li nga mën a ñëw bokk ak ñun waxtaan wi, te xalaat nañ ni, yaakaar nañ ni di nga mën a ñëwaat indiwaat yeneen contribution ci yeneen xew-xew jamono. Di la bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo baaxoo di ñu topp ci suñu ay émission Suñu Yaakaar.
Waaw, di kontaan vraiment sëñ Malick ci invitation bi. Jërë ngeen jëf, vraiment kontaan naa lool ci invitation bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi lay suivre ci réseaux sociaux yi. Di leen wax rek ñu bàyyi xel lenn: nit ki li muy dund moo gën a audible, c'est-à-dire moom la ñuy gën a gis que li nit ki li muy wax. Donc taalibe Insa bi na bàyyi xel loolu, du ci wax ji rek, waaye jëf ci moo ëpp solo wax ci, ndaxte ci say jëf la ñuy xam yow yaay kan.
Garab ci ay
Garab ci ay meññeefam lañ koy xame, moom la borom bi wax. Donc nanu bàyyi xel ci loolu. Loolu daal laa leen di sànni rek, te di wax jërëjëf encore une fois ci invitation bi.
Jërëjëf.
Ba ci ay yeneen yoon.
Jërëjëf mbokk mi Julien, jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen ñi baaxoo di ñu topp, gis ngeen ko ni lañ ko fas yéene di amalee saa su nekk, invité suñu benn mbokk taalibe, te bu ko defee ñu waxtaanee li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy xew-xew si jamono, jëm si indi li nga xam ne moom la Insa jàngale woon. Kon di leen jaajëfal bu baax yéen ñi baaxoo di ñu topp. Seeni laaj, ni ma koy faral di waxee, mën ngeen ñu ko bind si numéro bi ngeen di gis, te bu ko defee dinañ si indi ay tontu. Di leen jox dig daje lu yàggul dara si beneen émission si Sunu Yaakaar. Jërë ngeen jëf, na leen Yàlla sàmm, barke leen, Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla def jàmm si réew mi nga xam ne mooy suñu réew Sénégal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp si suñu page YouTube, di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp, di seetaan vidéo yi, te di leen ñaan ngeen mën ngeen ko partager ak seen ay xarit, mën ngeen si waxtaan, te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj, mën ngeen aimer, waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi. Bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent Yàlla Insa. Jërë ngeen jëf, na leen Yàlla barkeel.